Waaw kay mbokk yi, delsiwaat nañ fii ci Jamano Media and Product gannaaw bañ leen dugalalee publicité yeeg yooyu, parce que it kuy xalam na ci jaayu barke bi yaay borom, loolu la Olof Njaay di wax. Waaw, ñu ne feccub liir su neexee ndey ji moo téye ci loxo yi. Kon ñu ne dooley jën ndox. Kon dafa am solo la nga xam ne mooy tax ñuy suqaleku, ñu koy woon askan wi. Rawta yaa ngi fi, dañ koy leble, su ko bëgg a ñu lebal la, ngay fay ndànka-ndànka. Télévision bi noonu, dalay noonu, lépp mën nañ la ko jox ci lu yomb, ci kaw rek wóoluwante ak déggoo. Te ñu ne jullit bi moom déggu rek mooy li am solo. Oustaz Abdou Karim Gueye, kon su ko defee ñu dellusiwaat ci waxtaan bi. Mooy fi ma commencé waat ba tey mooy weeru koor bi. Keroog ba weeru koor wàccee Medina, naka la ko saxaaba yi dundee?
Jërëjëf sëñ Saliou.
Xiif ak mar yombut de.
Waaye xam nga dafa fekk ñoom ñu miin ko. Dafa fekk ñoom miin nañ xiif ak mar. Ndax ca Màkka daan nañ xiif bay dox ci mbalit yi di for deru gëléem yi di ko xooj ci ndox mu tàng. Di xoos di dem di baxal noonu di yéey. Dem ba mujj gi yooyu jeex, ñuy dox ci àll bi di mos garab yi nga xam ne amul wextan wala amul dëkk. Ñu koy lekk. Kon ñooñu koor du leen jaaxal. Ba pare gëm lañ doon demee, mooy nit suy demee gëm dara du métti ci moom. Nit suy demee gëm.
Gëm.
Gëm ndigal. Luñ ko mënti sant, mën na ko def. Waaye nit suy demee nag ci coobare boppam, mën nañ ko sant mbir mu xaw a jafe ci moom. Kon saaba yi loolu nekkutoon jafe-jafe ci ñoom, ndax ñoom gëm lañ doon demee moo tax. Waaw.
Kon Ñoom
ñoom daanuñ bëgg sax koor jeex. parce que ngëneel gi ñu xamoon li ci woor leen ci yonent bi doon jàngal, daal na tax du ñuy bëgg sax weeru koor jeex.
Kon ñoom daal ba weeru koor ñëwee sonalu leen.
Déedéet.
Léegi
xare Badar ci weeru koor la.
Weeru koor bi ak julli bi ak joxe asaka bi, aji Makka bi. Ñeneenti yooyu ban moo ci jiitu sa morom?
Mun nañoo wax ne daanaka aju Màkka la, ndax aju Màkka moom avant l'islam daf fi nekkoon ñu ko doon def. Jullit yi daan ko def. Yonent bi nag moom bi mu demee Médine la doog a aji. Ci atam yu mujj, donte mu ngi woon Màkka. Daan na dem nag wër Kaaba gi tawaaf nii rek, jaamu dem, ñaan dem, waaye liñ tuddee xaj, matal ponk yëpp, bi mu demee Médine la ko def.
Kon dafa mel ni aj, or, yooyu yonent bi daf ko fi fekk.
waaw, Daf koy fekk.
Waaye daf ko gën a defaraat.
Waaw, mooy moom bi mu ñëwee islam daf ko jox woor, sant jullit yi aj. Waaye mun naa am point yi ñuy ajee wuutee na ak bu njëkk nañ doon ajee, mais ñëpp a daan aj. Mboolem yonentu yi Yàlla mas a yónni daan na ñëw aj. Daan na ñëw aj ndax aj gannaaw bi mu réeree ci jamono yonentu Yàlla Nuuhin, ci jamono yonentu Yàlla Ibrahima la commencé waat.
Kon or bu ñuy waxtaanee ni tey, xam nga ponk yi juróom la.
Waaw.
Moom mu ñëw bokk ci juróomi.
Waaw.
Ban moom dafa ñëw fekk ñeneenti am mu ñëw nekk juróomeel, wala dafa ñëw fekk ñetti am mu ñëw nekk ñetteel? Ban position la am?
Wax nañ ne moo nekk ponk bi mujj a ñëw.
Moo nekk bu mujjee.
Waaw.
Mbaadu
ndax julli commencé nañ ko ca Màkka. Ñu doon julli. Azaka it nee nañ ci Médine foo tam werante am na fa azaka ak kii nii na or ban moo njëkk a ñëw. Ndax zaka tamit li ko indi mooy bi ñu demee Médine ba yenn jullit yi commencé di am. Ñëw nañ Médine, dalal nañ leen, ñenn ñu commencé def business. Ñenn ñu commencé na ni di am. Yàlla nag digle azaka pour ñenn ñi génnee ci li ñu am, dimbale ñeneen seen morom jullit yi nga xam ne ñoom lañ tane. Waaye yëpp point la xam ne yëpp Médine la fekk jullit yi. Waaw, situation bi.
Kon soo xoolee weeru koor bi dafa mel ni kon dafa am werante diggante moom ak asaka. Ban moo si jiitu sa morom?
Waaw.
Waaye dafa mel ni daal Makka Medina la ñëwee.
La ñëwee ñoom
si jamono bi nga xamante ne nii te ñett ponk ñëw na utali ñetta.
Parce que gëm Yàlla moo njëkk ci ponk yi.
Waaw.
Mooy shahadata.
Waaw, waaye position bu mu am daal mën na nekk ñeneent, mën na nekk ñetta.
Waaw.
Ci kaw ponk juróomi.
Juróomi.
Wakay. Léegi ba weeru koor boobu dañ dee santaane dimbalante. Lan moo tax Yàlla tàmmu ci dimbalante te mu indi zakat ba pare te asaka nekk dimbalante?
Waaw.
Weeru koor ñëwaat mu newaat weeru koor na ngeen dimbalante.
Na ngeen dimbalante.
Lan moo tax Yàlla focus ci dimbalante boobu?
Waaw, parce que àdduna loolu rek la. Àdduna dimbalante rek la, mooy ku mën rek dañ laa dimbale. Nit bi mu nekkee xale dañ ko dimbale. Yaayam bi mu ganee àddina si yaayam. Ñëw ci àdduna, yaayam ma baayam ñoo ko dimbale. Di sang ka raxas ak toppatoo.
Ki am xam-xam.
Di ko dimbale, di ko dimbale ba mu xëy Dëgër. Dañ ko dimbale jàngal ko ba mu am xam-xam. Kii dañ ko dimbale jàngal ko business. Dañ ko dimbale teg ko ci yoon. Kon àdduna moom dimbale
Kii ab waay bu mu xamut sequt ak moom dara, jàppale ko ba mu am dara.
Dimbale rek mooy àdduna, ku fi mën dara rek dañ laa dimbale. Mais ku Yàlla dimbale donc moo fi mën, moo fi nekk. Mais ku mënal boppam amul, nit mënal boppam dara. Léegi nag kon lépp ci kaw dimbalaan lay tegu. Donte sax boo demee ci yenn taarix yi am nañu werante ba léegi azaka ndax Màkka la wàcc wala Médine, parce que ñu ne azaka ak salaa toujours ci alxuraan ñoom la Yàlla dendale. Te jamono bu nekk iqaamu salaa itaaw zakat. Te bëri na ay yu rot ci loolu Màkka la ñu wàcc bala ñu egg Médine. Kon ñenn ñi ne bépp aaya bu xam dafa aji wàcc di wax ci wàllu atte sharia, Médine la wàcc. Su fekkee ne bépp aaya bu ñëw di wax di wàllu hukmu, wàllu atteeg yooyu noonu, Médine la wàcc. Kon mën nañu wax ne zakat dañuy wax ne Médine la wàcc. Parce que du atte sharia bu ñuy atte nit, mais atte la bu ñuy atte nit ki ci alalam. Ci lu mu war ci war a génnee, yóbbu ko ci moromu jullitam yi nga xam ne dañu néew doole. Kon foofu diggante bu xaw a lëj la ndax amul ittifaax. May amul dëppoo. Da ngay dégg ñu wax benn xadis ba mu yàgg ñu ne muttafaqun alayhi. Bii nag muttafaq alayhi amu ci. Mooy da ngay fekk borom xam-xam yi wax lii, nga fekk borom xam-xam yi wax lii. Parce que taarix noonu la bindoo, këru uutee la. Waaye lu ci mënti am rek daal mooy zakat moom wala lu am solo la ci lislaam. Léegi nag weeru ko lu tax dimbalante bi am solo? Mooy xoolal nga xiif ba jant bi sox. Sa morom xiif ba jant bi sox, nga am lu ne gaañi lekk ba desal dem tuuri ko, moom mu war a continuer xiifam boobu.
Dafa dawut yaram sax waaye dafa ruslu.
Voilà. Léegi nag Yàlla nag pour jullit yi ñu gën a bëggante, gis nga dimbalante. Gis nga su ma la dimbalee ci sa aajooy bopp. Soo demee fu ñu may jëwee, nga xeexal ma fa te man du ma ko fekkee.
Dëgg it.
Waaye su ma amee lu ma la war a dimbale nga ut si ko ci man, joxuma la ko te mu wër na am nga ko. Soo fekkee fu ñu may saaga, ñi saaga ci ngay bokk yow.
Mooy dëgg. Nee na diw de
Diw de ku bon la nga naan xay kooku dëkk num jaar fu bon.
Jaar fu bon, suma maas gi sax jaral na leen sax ñu sottee fay benn histoire bu wuteeg boobu.
Boobu.
Waaw.
Kooku bon la, maa dëkk ak moom nangam a nangam.
Bilaay.
Waaye buñ koy xas te fekk yow da lay dimbale, mu ngi dimbale ñi mu dëkkal. Wax dëgg Yàlla dinañ ko xeexal fu mu fekkeewul.
Mooy dëgg.
Kon mbirum social la pour nit ñi mën a gën a juboo. Dimbalante day indi juboo. Dimbalante day indi bëggante. Dimbalante day indi soppante. Mais ñàkk dimbalante day indi bañeel.
Bañeel. Kon dafa mel ni Yàlla soo gisee mu focus si di jàppalante leen, dimbalante leen pour nekkin bi Nekk nekkin bu rafet.
Pour ñu bëggante pour ñu bëggante. Kese.
Parce que teraanga boo ma defar rek, ëllëg comme noo ko waxee suñ lay jëw dama naan déet, def leen ndànk.
Jeex na.
Moo ma defal lii ak lii ak lii.
Voilà.
Son su boobaa gars yi dañ laa xool ci bët.
Di bët, waaw.
Waaw.
Doo wax ji sax du continuer.
Ñu ne dimbalekat du bari fuñ koy jëwee.
Waaw. Kenn du la jëw laa fuñ parce que fu ñu lay jëwee te am ku koo xam ne moom yaakaaram ci yow la ko aj te yaa ngi ko ci fajal ay soxlaam. Du bàyyi gars yi ñu di la xas.
Muy dëgg.
Moom jaral na ko daan kur fañ xeex.
Muy dëgg. Léegi dafa am dinañ delluwaat ci ginnaaw ci programme mu démba bi ak tey bañ seqee waxtaan ci radio bi. Maa ngi la doon laaj wuutee bu dee nekk ci weeru koor day bari. Waaye am na benn tomb boo laal ne ña ñuy fal ci gëstu weer dañ ko attanut, seen xam-xam nekkut fa. Kon dafa mel ni coono bi du mën a jeex fee jëluñ ña nga xam ne seen xel dafa màcc ci doxalinu weer, ci wàllu kalenda, ñu teg leen fa. Su boobaa xam-xam la ñuy won, waaye du it ñàkk xam-xam la ñuy woon, parce que ñàkk xam-xam saa su nekk rek mooy waral réeroo di am. Parce que ku nekk dafa indee gis-gisin boo xam ne sax xeer màccul fa, ñu ne la jiiteel nangam. Comme niñ ko day wax, kapinta bi nga ne ko kay jiite fiita yi, fiita bi kay jiite nappkati jën yi, nappkati jën yi kay jiital dawalkati oto yi. Yaakaar naa boobu coow li day bari. Kon soo jëlee ki xam nga jiital ko fu mu xam, yaakaar naa jàmm danaa ñooy. Mbiru weeru koor bi.
Waaw, loolu xam nga wax naa ci démb. Liñ ci leeral rek mooy li nga wax noonu léegi. Nit kenn du ko jox lu mu xamut. Ñun dañuy toog di xaar ñi jiite wàllu weer wi, ñu jox ñu information ne weer wi feeñ na. Ñoom ñu toog di xaar ku gis weer wi woole ne weer wi feeñ na.
Toog sa saar rek.
Ne waaw, di xaar ku gis weer wi woola ne weer wi feeñ na, joxe ay nombres. Ñi nit ñi toog seen kër yi di xaar yéen ngeen joxe information ne weer wi feeñ na.
Ku nekk di xaar.
Sa morom. Benn ñu toog di xaar Arabie Saoudite def déclaration ne weer wi feeñ na, ñun ñu doog a jël wax nit ñi ne Arabie Saoudite ne gis na weer wi. Arabie Saoudite fi mu jaar, fi mu sukkandiku ci ay matériel, ci xam-xam, jàng ko ba mun a dem Sukkandiku ci borom xam-xam yi yëngatu ci wàllu xam-xamu weer. Ba wax ñu ne weer feeñ na, ay nit lañu, am nañ xel.
Te dégg naa ñu ne sax ñoom ñay jiite mbiru weer bi, dégg la, ci biir l'islam bi lañ bokk. Waaye am na ñoo xam ne jànguñ mbiru charia, jànguñ dara, ñoom xam-xamu weer lañ jàng.
Dañ ko war a jàng.
Ñu dugal ko ci biir, ñu jox leen ay moyen, ñu amee caméra yuy mën a seet weer wi, xam nu weer di doxee.
Xam-xamu weer.
Ñu bool leen ci mbootaay bi.
Xam-xamu weer ci lislaam la bokk, ci charia la bokk. Parce que weer yi mooy tax nga mën a woor. Weer wi ci ngay xamee fan yi. Parce que buñ ne weer, Yàlla wax shahru ramadan. Shahru mooy buñ compté fan yi ba mat fan weer, loo moo tudd shahru. Mais jëmu weer yi tudd noonu. Jëmu weer wi xamar la tudd, wala buy fenq bet hilaal la tudd, bu matee badar la tudd. Mais fan yi moo tudd shahru. Te Yàlla lu nekk gis nga daf ko teg ci xam-xam. Te shahru boobu noonu, baatu shahru, 12 yoon la Yàlla tudd weer. Yàlla def ne inna iddata shuhuri indallahi asna asara shahran fi kitaabillahi. Mu ne li mu weer yi ca Yàlla 12 weer la ci téere Yàlla bi. Soo toppee kalimatu shahru ci alquran ba mu jeex, 12 yoon la ñëw. Kon Yàlla lu ne dafa teg ci xam-xam de.
Muy dégg.
Ay xam-xam mathématique yu wóor. Kon ki ñuy jiital ci mbir da ko war a xam. Warul toog déglu askan wi, moom dafa war a am xam-xam bi balaa weeru ko bi jee ñëw. Dafa war a gëstu xam-xam bi, étudier lépp, ñëw teg ko. Balaa weeru ko bi yegg sax war nañ wax nit ñi ne leen weeru kooru ren bi bés sàngam la ñuy war. Yeneen réew yi tooguñ fa di xaar ni dem gisi weer wi de. Jot nañ kalender bu yàgg, heure bu dee jot ñu woor.
Waaw, parce que weeru kooru ren bi, man dañ korite rek. Ñu ne déwén bés sangam la ñuy julli.
Man gis naa Gis naa kalender boo xam ne fii ba 10 years bés bu nekk bi ñu war a woor.
la ñuy oor. Soo façon yooyu Dañ ko war di liggéey fii.
Gars yi génne nañ ko. Léegi nag xam-xam bi dañ koy jàngi comme ni ngay dem jàngee alifun baawun taawun saawun pour mun ko boolante, pour mun a liir. Ba pare ba mokkal liir, ba mën a jàng alif lam mim zalikal kitaabu. Xàmmee xaraf yi, kasara, damma, sukun. Xàmmee madda yi, xàmmee sidda, xàmmee tanwin. Noonu nga war a jàng jee xam-xamu weer, noonu la amee xam-xam, matière la bu ñuy jàng. Nit ki daf ko war a jàng ba graduate ci xam ko. Su jàngee théorie ba pare dem jàng practice bi. Mooy am na ñoo xam ne Yàlla mayagul leen loolu, ba am na ñu yegg. Te boo demee NASA di nga fa fekk ay nit ñuul.
NASA.
Waaw, di nga fa fekk ay nit ñuul. Di nga fa fekk ay jullit yoo xam ñu ngi fay liggéey. Am na si ñu si Yàlla may dem nañ si weer. Tey Sénégal am nañ koo xam ne borom xam, damay fàtte turam, mais fana Jóob la sant. Bokk na si ñi nga xam ne dem nañ ci weer wi. Nekk ni ku ñuul. Nekk koo xam ne borom xam-xam la. Dama koy seetaan léegi, dama koy topp. Musagu la wax ne bés bi la ñuy woor mu faussé. Soo ko Ci télé wax ko.
Saa yu ko waxee.
Bu ñu waxee daan la ren bés sàngam la ñuy woor, weer du feeñ bés sàngam.
Parce que jàng na, xam na ni weer di doxee.
Xam na ko Dem ba foofu étudier xam-xam bi, xam ko ñëw. Suñ ko laajee ci wàllu korité, danaan ren bés sàngam la ñuy korité. Gars yi buñ ne ko ah am na ñuy wax ne nangam nangam, mu ne bés ba weer du feeñ fii, buy feeñ tamit ci àdduna bi dina feeñ réew sàngam, réew sàngam ak réew sàngam. Mais réew sàngam ak sàngam ak sàngam du fa feeñ.
Est-ce que kon doyut Jotut pour xam-xam yooyu noonu ñu def ko muy mbir moo xam ne dañ koy doxee?
Loolu xam-xam la. Fii li tax ñuy wax xam-xam.
Ñu bàyyi jéegaani. Jéegaani nasaraan bi, jéegaani diine ji. Lu nekk daal jéegaani rek.
Fii li tax Fii li tax ñuy wax xam-xam. Li tax ñuy wax xam-xam dëgg nga xam ne mooy yee xelu nit. Mooy puus nit ci bëgg xam-xam. Yooyu xam-xam duñ ko fiy jàng. Mooy lu mel ne xam-xam mu tuddee philosophie.
Te loolu
Dañ ko génnee ci école l'islam yi. Ku jàngul philosophie doo dégg l'islam. Philosophie ku ko jàngul doo dégg l'islam. Parce que dafa wax ci lu bëri ci wax philosophie. Nga jàpp ne li muy wax nii lay wax. Te li muy wax nii waxul loolu, leneen lay wax.
Est-ce que ñàkk xam-xam boobu taxut suñ diine bi?
Lu bari mooy xam-xam, dañu war a jàng xam-xam yu bari. Tey philosophie dafa daanu ci l'islam fii.
doole.
Bañ yenn école yi ba dañ ko fa génne ne philosophie affaire yéeféer la, waruñ ko jàng ci école nangam ak nangam, ba école islam yi duñ koy jàng. Lu ñu war a jàng
Day soppi nit.
Du soppi nit ak alxuraan la, philosophie la. Du soppi nit. Beneen bi ci des mooy science. Théorie bi la ñuy jàng mais practice bi amul. Li ñu tuddee science. Théorie bi la ñuy jàng ba practice bi amul. Ñu mun defar puso.
Dara.
War nañ ko mën. Kon dañ ko war a jàng baax. Lii di xam-xamu philosophe, lii di xam-xamu science. Dafa nekk ñaari matières yoo xam ne ak mathématique. Ñetti matières yi dañu nekk matières yoo xam ne xam-xam la yu yaatu.
Te ñoom ñooy doxal àddina.
Bu dee ki nga xam ne nag language, ci wàllu làkk lay jëngatu. Kooku grammaire lay dem jàng, mooy grammar, mooy li arab tuddee naxu.
Naxu.
Jàng ci biir naxu matières yi nga xam ne yëpp moo composé làkk. Parce que naxu ak la ci aju yëpp, mbirum làkk la lay jàngal pour nga xam làkk bi nu mu tëddee. Balaa nga am njuumte ci njàngale yooyu. Mais yeneen xam-xam yi mooy jàngale zahir bi ñuy jëfandikoo, nga xam ne da nga mën a practice sa bopp, da nga mën a demal sa bopp bi taxul nga sukkandiku ci keneen. Kon ñun xam-xam bi ñu tuddee astronaute, waxoon naa ko fi dem, mooy astronomie, ñu bëri dañ ko war a dem jàngi. Ñi war a jiite ci wàllu weer, ñu dénk ne wàllu weer, amul kenn ku fa war a toog ku xamul xam-xamu astronomie.
Te ñi ñun de suñ.
Muy ñaar yi dañ ko war a xam, li ñu tuddee physique.
Benn nga xam physique li ñu tuddee physique u dawiya. Da nga war a xam physique al layliya, mooy mboolem xeetu physique yi, parce que physique dafa bëri ay façon. Da nga ko war a jàng, mooy li ñu tuddee orbite. Da nga ko war a dem jàng xam ko. Li ñu tuddee xam-xamu muy astronaute, muy almul nujum wala almul falak. Da nga ko war a jàng xam ko.
Mu bañ a nekk bu listixaar.
Xam planète yi ni ñuy dawee, parce que wa kullun fii falakin yasbahuun. Falak yooyu da nga ko war a xam. Xam ñaata falak moo am, xam ni ñuy dawee, xam vitesse bi ñuy daw, xam bés bi ñu fii ne. Lépp da nga ko war a xam, parce que loolu mooy tax nga mën a calcul ne kon weer su départ fii, vitesse bii lay daw si calcul. Kon heure tel dafa war a fekk mu yegg si fii. Su fi yeggsee fii nii, bés boo day fekk jant bi fii la toll. Su fekkee jant bi toll fii, kon réew sàngam ak sàngam day fekk jant bi wan na leen ginnaaw. Ci heure bi nga xam ne ci lay weer di judd, kon ñoom mën nañu am sens. Réew bii ak bii ak bii ñoom mënuñ ko gis. Parce que lu tax heure bi muy juddu ci zéro virgule nangam, day fekk ñoom ñu ngi desee lenn ci lumière jant bi. Kon ñoom du ñu am accès pour gis ko. Loolu xam-xam la.
Ba bés sàngam wala waxtu sàngam.
Sàngam lañ ko mën a am accès pour gis ko.
Muy dégg.
Loolu xam-xam la, dañ koy jàng, calcul la rek.
Kon dafa mel ni xam-xam boobu fee saxaluñ ko suñ biir, munuñ deñ mukk di am féewaloo ci wàllu gisini koor.
Wuute do déedéet, déedéet, dañ ko war a jàng.
Parce que dañ ko jéegaani.
Xam-xam la, dañ koy jàngi. Xam-xam la bu ne ci alquran, alquran moo ko jàngale. Du lu nit créé de. Alquran daf ñu tegal mbirum weer wi. Wal xamara xadarnaahu manazila hatta aada kal urjunil xadim, mooy suy fenq bees. Yonent bi dañ ko laaj ci yasalunaka anil ahila qul hiya mawaqitun wa samsa wal xamara bi xusbaanin ci soot Rahmaan. Kon Yàlla ba pare mu teg ci ne wa kullu shay'in qadarnaahu taqdiran. Mu teg ci laa shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamara wala laylu saabiqu nahaara wa kullun fii falakin. Kon xam-xam la, Yàlla daf ñu tegal kenn ku ne dafa am ci majarra bu muy daw. Majarraat yooyu noonu dañ ko war a xam. Understand? Dañu war a xam tey majaraatul falak, aflaak yi dañ ko war a xam. Dañu war a xam tey buruj al abraj wa sama zatil buruj. Gis nañ suura bu saabatu suuratu buruj.
Buruj.
Lan mooy burju? Dañ ko war a xam. Parce que soo xamul burju bi, doo xam weer wi naka lay doxee, doo xam ci ban burju lay fanaan tey, ci ban burju lay génn. Loolu doo ko mën a xam. Dañu am ay tur, nit ki dafa war a xam burju yi ni ñu tudd, ban heure la fa yor ne. Loolu xam-xam la, dañ koy jàng, matière la. Soo xasee ba jàng xam ko, wax dëgg Yàlla dara du la jaaxal.
Kon dafa mel ni waaye su fekkee ne façon xam-xam yi ñaari nit, ñetti nit, ñeneenti nit ñoo ko xam ci réew, dafa mel ni réew ma ba tey duñ génn mukk ci féewaloo ci wàllu gisin. Kon léegi dafa jot nag yi façon yi ñu ko xam, ñu fexe ñu génn, ñu feeñ, ñu gis leen, nguur dimbale leen ba nga xam ne loolu dinañ ko mën a dugal ci système bi, ñu bana ji jéegaani seetaan weer bi wala yeneen ak
Waa léegi ñi ko xam, waa tey du ñàkk tey ay na ay du ñàkk am na ay doomu Gambien, ay doomu sénégalais yoo xam ne ñu ngi out, nekk ci côté yooyu noonu, ci secteur yooyu noonu, di jàng fi xeetu xam-xam yooyu noonu.
ñu ngi aw di
Ñooñu tey dañ leen war a jëli, fay leen xaalis bu ko jar, ñu indi xam-xam boobu noonu, ñu dugal ko ci université yi. Ñi nga xam ne dañ bëgg a yëngu ci loolu, ñu jàngal leen ko, ñu xam ko, ñu jël ñooñu teg leen ci bopp bi. Parce que mun déedéet, problème weer wi, problème weer wi du problème mu mokkal Fatiha, du problème mokkal alxuraan, problème mu xam-xam la, ndax weer wi dafay ne pour àddina.
Ñu bañ a jàpp ne imaam Caam wala imaam diw moom moo kii ñu def nañ ko fa. Du problème mu lislaam, xam-xam la.
Kon kooku ka nga xam ne moom mooy dem jàngi xam-xam boobu mën a defar calendrier bi, moom intéressé wu ko weeru koor wala nangam, moom day defar weer yii, ne la weer wii muharram bi ba sàngam lay commencé, ba sàngam lay jeex.
Yëpp liggéey ak ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci mbiru joxe weer wi ci réew mi, mu nekk benn mbootaay comme ni Arabie Saoudite def, comme ni NASA def.
Waaw, ci réew mi jokkoo ñi nga xam ne kese mooy dañ ko war a jàng, dañ ko war a jàng, dañ ko war a jàng, voilà.
Ok.
Parce que tey Arabie Saoudite tey li ñuy jàmbaar jàmbaar daaw bi ñu demee seeti weer wi, gis benn bidiw bu ñuy wax Zuhal, mooy ñu gis nañ mu Zuhal, ñu jaawale ko weer wi, ñooy def déclaration. Bi ñu ko defee automatiquement ay Iran ak yeneen réew yi leen wër dañu génne information bi ne Arabie Saoudite gisuñ weer wi, bidiw Zuhal la ñu gis. Parce que Zuhal jamono bii ni ñu toll nii ci waxtu sangam, ci minute sangam, seconde sangam, moom moo nekk ci burju nangam, moom la jant bi wan ginnaaw yooyu noonu. Automatiquement ñu génnee ko, parce que xam-xam la.
Ñu xam ne kon ñoom dañ juum.
Ñoom def nañ juum na, ñu génnee ay milliards def kafaara. Mauritanie fii xam nga ban réew la ci réew yi jege ñu def nañ ko fi, bi ñu déclaré ne gis ne weer wi, te fekk ñoom tamit ab bidiw la ñu gis boo xam ne moog weer wi dañuy jege ci feeñ. Léegi-léeg soo nekkul ko am màcc ci xam-xam boobu, di nga wax ne gis weer wi mu ngi fa juddu na, fekk juddoogul, bi du Zuhal moo juddu. Loolu problème la. Kon xam-xam bi dañ ko war a jàngi xam ko.
Léegi xafaara boobu noonu la ban njëriñ teef lay mën a amaat jéggalu boobu?
Waaw, mooy dogloo nañ jullit yi ci kaw njuumte.
Waaye njumte boobu léegi nag gàddu xàq boobu noonu ndax xaalis mën na koo fay?
Waaw, islam moom nangu na kafaara, moo tax parce que nit dinay def bàkkaar ñu ne na kafaara nangam, parce que dinañuy rey bakkan ba pare ñu ne wa diyatun musallamatun ila ahliha. Il faut mu jël benn diye jox ko famille ki ñu reyal, parce que diye booy mënut a jot bakkan bi na bakkan bi dem na pare. Mais diye bi dina tax Ñi la xaw a mun a muñ tuuti. Ndax doom moom lenn rek lañ ko yaakaaree mu lay dimbale di la njëriñ.
Mooy dëgg.
Kon ki la ko rayalee bu ekkatee lu la mun a dimbale ci nga am ci jox la xaalis boo xam ne mun nga ci ubbi business. Mu xaw laa taxawu fa la doom ji doon taxawu. Di nga xaw a fàtte rey gi.
Mooy dëgg.
Waaw, kon diye moom dina am njëriñ. Ndax du mun a remplacer li def-def bi. Waaye daf koy mun a fàtteloo nit ñi.
Man de ku ma orloo te nga tey ko wala nga kii ko duma la baalal.
Ah, waaye bu la joxee diye boo xam ne weeru koor bi yëpp di nga ko mën a dogo.
Non, boobu mbay laa koy bàyyi. Kon Oustaz Abdou Karim Gueye, waxtaan bi neex na, waaye ci time la ñoo liggéey. Ousmane mu ngi maa joxooñ montor bi every time. Kon xam naa ne ñu ngi xaw a xaabaabal tuuti. Su ko defee rek sa mujjanteeli kàddu.
Su mujjanteeli kàddu mooy comme dañ doon waxtaan ci mbirum xam-xam boobu. Soo bàyyee xel, jamono ba ñuy nekk Sen FM, waxoon naa ko fa. Def nañ ko Star TV. Maanaam naka lañ ko sax Star FM. Def naa ko ak Rawdatul Majalis. Ca fële na la sànc ba sulee seen radio bi. Toog nañ waxtaan ci. Man anytime damay existe ne alxuraan kalenda la ñu jàngal. Loolu laa gëm. Loolu laa gëm te loolu laa gis ci alxuraan. Kon man foofu suma position foofu la, du ma ci mës a dëñ. Séentu weer baax na, sunna la, ndax suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi. Mais foofu tey bu ñu delloo ci alxuraan, ru'ya du bët moo koy def. Loolu xëy na dinañ amaat jotaay ñu waxtaan ci li ñu tuddee ru'ya, mooy raa. Ndax inni raa, inni ara fil manaami bi ko Ibrahima di wax, fil manaami la wax. Gis naa ci sama biir nelaw. Yuusufa bi muy wax inni raaytu ahada asra kawkaban, ci biir nelawam la gisee woon. Kon kalimatu ruya. Moussa ba mu waxee ne inni anastu naaran falammaa raa naaran, da doon nelaw. Bi mu eewoo nag mu ne inni anastu naaran, parce que lu bët la ko defee. Kon ci alquran ruya yu bari day fekk borom gisewul ko ci bëti boppam yi nii. Kon yonent bi soo ne suumu li ru'yati, dog leen ci so oor leen ci su ngeen ko gisee, dog leen ci su ngeen ko gisee, est-ce que bët la wax?
Waaw, lu jar a laajte la.
Ab jàngat la, dañ ko bàyyi beneen yoon ñu dugg ci.
Beneen yoon ñu dugg ci.
Incha allah.
Incha allah.
Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. Di wax rek ne lépp lu ñuy def nañ ko teg ci xam-xam. Nañ tànn ñi am xam-xam, teg leen ci kanam. Ba pare xam-xam bii nañ ko étudier, nañ ko dem jàngi, nañ ko xam. Ñi ko xam ñu teg leen ci kanam. Su ko defee réero bi dañ. Saa boo jiitee la ko xamul ci njuumte rek ngay dëkk. Kon yàlla ñu yàlla jéggal, nangul ñu sunu jaamu si daraja Muhammad. Ñu ngi nuyu réew mi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf Oustaz Abdou Karim Gueye. Soo jiitalee ku xamut njuumte rek la ñuy indil. Loolu di mujjanteeli kàddoom bi nga xam ne wax na ko, mu nekk kàddu goo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Dawalkati oto bi de kenn du ko dénk gaal, waaye dawalkati gaal bi kenn du ko jox oto ne ko dawalal. Kon loolu mooy yàq réew. Kon yéen ñi nga xam ne yéen ngi seetaan Jamono Media and Product, Oustaz Abdou Karim Gueye muy Star TV moom lañ fi am tey, Star Radio, Radio FM moom lañ fi am tey, te incha allah dinañ ko fi amaat ci biir koor gi incha allahu rabbi. Seen mbokk la Salihi Thiam fii ci Jamono Media and Product. Ba ëllëgati incha allahu rabbi di same time. Ku ñu nekkaloon ci caméra bi di Ousmane Mbaye. Mbaye ñu ngi koy ziare bu baax te di ko ñaanal koorub jàmm. Waaye oustaz nee na nag ngeen takk jabar.